Alkarimu anna xaddimu dahran uddimu fii kab sanaay. Ñu ngi leen di siyaare, di leen nuyu, di leen dalal fii ci gétt gi nga xam ne mooy géttu Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Bachir. Di ko ñaanal saa borom mi nga xam ne mooy kàttanal ak a def ak a dindi, mu bàyyil ñu ko fi mu dund lu bëree bëree bëri, barkab Cheikh Ahmadou Bamba. Di santati Yàlla, di julleeti ci yonent bi, Yàlla mi nga xam ne fekk moo ñu ko fekkeloo woon daaw te fekkeloo waat ñu ko ren. Ñu koy sant di ko gërëm bu baax, tey gërëmati suñ sang bi Cheikh Ahmadou Bamba. Tey xam ne lépp loo xamante ni indi na ko, ñëw na fii ci màggal gi, nit indi ko fi aw des la. Sëñ Touba am na lu ne, lépp a ngi fi. Sëñ Touba liggéeyal na borom liggéey boo xamante ni liggéey bu nangu la. Moo tax lépp lu fi waay indi rek aw des la. Waaye nag taxu teewut taalibe yi di góor-góorlu, dooni jàmbaar, dooni soldaar yi sëñ Touba, ba lépp luñ for luñ tal seen bopp sax indi ko sëñ bi. Kon loolu ñu ngi ci ñaanal jullit ñëpp, di ñaanal taalibe yëpp. Sëñ Touba mi ñu koy indil moom daa jaxasoog suñ borom, jaxasoo goo xamante ni képp ku koy defal suñ borom ngay defal, ndax moo ne biraa suman baari sani biraa suman yu baari suman mun taqi man baari zaman. Ba pare moom mi nga xam ne dafa wakkirlu ci suñ borom, wakkirlu ci yonent bi, ne ko antal karimu anna xaddi mu daxan uddi mu fi kab sa naay. Moo loolu jeexal na lépp. Ñoo ngi ñaan ci baaxu sëñ Touba, képp koo xam ne ni ñëw nga ci màggal gi, Yàlla defal la nga am jàmm ak xéwal ak salaam, dellu ci jàmm. Lépp loo fi ñaan suñ borom nangul la ko. Ñu koy def ay màggali màggal màggal, te suñ sang bi suñ borom bàyyi ko fi, wéral ko, barke sëñ Touba. Yéen it ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ndax lii yombut. Suba la màggal, ngeen déplacé wu ñëw ci kër sëriñ bi, loolu itte la. Kon Yàlla na leen Yàlla defal seen.
Mbir mi daf di ne man Alaaji laa tudd, Fay laa sant, maa ngi dëkk Kaolack, doon taalibe sëñ Lamp Mbàkke mu sëñ Cheikh Astou Fall. Waaye gannaaw bañ sante sëñ Muntaxa Mbàkke Basir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Li ñuy ñaan ma ci jiital sama bopp moo di ne ñaan naa Yàlla balaa heure bii ni déwén su ma ñëw Touba gii nii, dawal sama oto ba yegg si fii nii, wàcce ñaari nag jox ko sëñ bi. Yéene naa loolu, am naa yéeneem. Di ñaan itamit Yàlla daqal ñu seytaane. Ki nga xamante ne mooy Abdoulaat Guèye itam nekk si gétt gi ak Abdoulaye Senghor, Yàlla yàggal leen fi, ndax ñoom itamit nit ñu baax lañ, attan nañ njaboot, xam nañ li tax sëñ bi teg leen fi. Koy maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku si ñoom. Waaw, su ma fa jógee ko di soñu xanaa sama mbokku séeréer si, di leen di wax ne Sëriñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Nañ jàpp te wa bàyyi, nañ gëm sëriñ si, gëm na Sëriñ Touba moom moo fi ne, gëm na Sëriñ Touba moom moo fi ne. Man de looloo may rey Touba, loolu moo may rey Touba. Ba sama doom li ma doon ñaan moo di ne ma am doom joo xamante ne Yàlla dina ma ko may ma mun koo jàngal alxuraan. Am na ku fi nekk ci daara ji fii nii, mu ngi fiy jàngee. Kon loolu daal doon ñaan Yàlla, Yàlla may na ma ko. Leneen li si tegu nag moo dina ñaan naa Yàlla balaa heure bi ni déwén su may ñëw Touba gii nii, naa dawal sama oto ba yee si biir Touba gii nii, wàcce fi ñaari nag jox ko sëñ bi. Loolu day am la, am naa yéenam, yal nañ ko Yàlla defal. Yéen itamit yal na Yàlla yokku leen, barke Seexul Xadim, barke Seex Muntaxa Mbàkke Bachir. Waaw, gétt gi moom, gétt gaa ngi nii. Xam naa booy jóge ko feneen yegg si Touba gii nii, amoo ñaari dërëm, boo yegg see fi nii balaa ngay ñibbi sa poos dana duun. Loolu moom lu ñu mën a wax la. Sëñ Touba moom fu ne lay dimbalee jaamam ci lu baax, ndax amul lu bon. Waaw, gétt gaa ngi nii, li fi nit ñi di bëri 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 bëri, nag yeeg gileem yaa ngi si biir, mais werante sax doo ko fi dégg. Kon Touba gi la fi, Touba gi la am.
Waa gétt gi daal, fa tabaarakallaahu rek, fa tabaarakallaahu. Ñi sant Sëñ Tuubaa, sant Seexul Xadiim, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Waaw, mbirum Sëriñ Tuubaa rek amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ñi sant suñu borom bu baax, di sant suñu Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifatu am di tarixatil muridiya, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Léegi ñëwoon daaw moom daa gën a dolliwaat ci gétt gi moom, fa tabaarakallaa. Ñi ngi sant taali mbokki taalib yëpp ci gétt gi. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, ndax suñ borom moom lépp lu suñ Tuubaa ñaanoon ci man la foo seen defal na ko ci biir dëkk bi moom. Saa bu bis bi ñëwee moom da ngay gën a dollee ko, yow miy taalibe bi sax da ngay gën a yëg sa bopp ci bis bi. Waaw, ñun ñëpp am contentement lan am ci gétt gi, fa tabarakallah. Daanaka gétt gi daal métt na métt goo xam ne si maanaam ñiy sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax a baax a baax.